Ñu tàmbali xabaar yi ak ñi nga xam ne nag ñoo bayoon ba mu ñor, ñu tële koo jaay, tax ñu mer ba tuur ko ci kaw tëli bi. Tey jii nag lañ leen woolu woon am ndaje ministère du commerce, seet ba xam pexe dana amam déet, waaye pexe moomee sonteegul, ndax ñoom ci seen bopp ñoo gedd ndaje ma nag, jàpp ni fi mu ne nii yëf yi romb na ministre de commerce, fokk ñu toog ak premier ministre mën koo leeral yëf yi fan la fas-fas bi nekk ak nu ñuy def ba fecc ko te dootul am. Mbay Ndoy moom mi nga xamante ne nii nag ci baykat yi la bokk, moom ak lañ ciy jokkal ci téléphone bi, ñu teewlu ko ak Amadou Sabar Ba.
Tey demuñu woon ci ndaje boobu parce que dañoo décrété woon un mot d'ordre comme quoi que ni ndaje boobu ñun duñ si mën a teew.
Waaye ndaje ba am na ci seeni xibaar wala?
Waaw, ci xibaar ak information yi mu jot, effectivement ndaje ba am na, mais absence su producteur maraîcher yi marqué na ko bu baax. Am na xibaar ni ci participants yi am nañu posé benn question pour wane ni réunion bi li ñu si remarqué mooy producteurs yi moo taxoon mu am ci manifestation yi nga xamante ni defoon nañ ko. Loolu moo indi woon le tollé pour que le ministre mu mën a oote une réunion d'urgence. Am ñu proposé le ministre ni que il serait mieux que ñoom ñu recevoir au niveau de son cabinet ces producteurs là pour mën a xam exactement lan la ñuy ñaxtu.
Lan mooy tontu ministre bi?
Réponse ministre bi wax na ni moom il est prêt à nous recevoir ci information bi na am. Maintenant nag information bu mu jox la rek, mais ça n'a pas été effectif parce que ñun le cadre bi nga xamante ne doon ko yor c'est bien structuré. Boobaak léegi muy wax gisaguñu benn yoon ku nu oo ñun en tant que responsable ci kaw jóge, que ça soit mu jóge ci ministère bi ou bien mu jógee ci direction bi ARM. Ñu ngi ak suñu plan d'action nag boo xamante ni ñu ngi koy continuer di dérouler. Gis nañu li ñu doon xeex tey la gën, li Olof Njaay di wax, tey la wàllu gën a aay.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que gis nañ ni indien bi nga xamante ni moom mooy dugal pomme de terre bu borom boobu nga xamante ni moom lañ tuddee Katara, ba tey jii ay camion wàcc na au niveau de Dakar, plus particulièrement à Thiaroye. Chaque jour que jëfee 3 à 4 camions dina fa wàcc. Ñun dañoo jàpp ni solution bi mu ngi ci premier ministre bi pour nu mën a toog ak moom mu wax que réellement li nga xamante ni moo xew ci problème commercialisation bi ak complicité bi nga xamante ni si jàpp na ni am na entre agro business bi ak ces autorités là, en l'occurrence l'ARM ak le ministre du commerce.
Ñoom ñi ñu ci joxoñ baaraamu tuuma di waa Soami, ñoom nag nee nañu dugaluñu pomme de terre ci biir marché bi. Li ñu bay yépp nag mi ngi ci seen chambre froide yi di dencee, toll na ci 100 000 tonnes ak 50. Loolu nag seen président conseil d'administration, membre conseil d'administration bi di Souleymane Ndoye moo ci indi ay leeral ca Richard Toll ga nga xamante ne ni fa la ñu fare. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Lii xew tey zone de Niayes, ñun ñu ngi koy ñaawlu di ko métti, ndax liggéey sa alal bay ba pare di ko tuur, loolu rafetlu ñu ko tey. Vraiment di ñaan Yàlla action yu mel noonu mu bañ a am. ARM bi nga xam ne mooy réguler marché bi, balaa campagne di ubbi, balaa campagne ñuy wax bu tëjax yëpp, toujours day dajale acteurs yëpp. Su ñu dajalee acteurs yi, si le ministre di jël arrêté ne agro business yi nañu tëj, bàyyi petit producteur. Ñun nag heure bu ñu ko waxee dañuy respecté loolu. Tey ku ñëw si suñu chambre froide da ngay gis ne lépp lu ñu bay te mu ngi foofu di jenc lu mat 150 000 tonnes. Ñun jenc nañ chambre froide, donc bay ñu lu bari. Te nag ñun jël suñu produit ah li nga xam ne moo tegu suñu kaw bopp si wàllu charge, duñu lu ñuy bazarder wala di ko yàq. Nu ñoo jaay moins de 240, 250 wala 260. Loolu moo tax ñun ñi ñuy wax ne ñoo tuur pomme de terre bi, inondé marché bi, ñun bokkuñu si, ndax mënuñu see bokk, ndax ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom di leen jox semence, di racheter seen produit, tey joxe nañ plus de 7000 tonnes. Ñooñu li ñu produire, ñun ñu koy jëndee 240 francs la tonne. Loolu nag mënoo di jënde 240 francs la tonne ba pare bëgg di jaayee saako 5000 francs. Ñun Swami Agri bokkuñu si ñi nga xam ne dañ naan ñooy jënd. Damay ñaan ministre bi, accusation yi bari na, nañu mettre benn commission, ndax agro business yi nag bari nañ si dëkk bi. Suñu defoon commission suba, ñu wër agro business yëpp, listé leen, xam nañ leen, ñu ànd ak petit producteurs yi, ñu dem wër agro business bu nekk, mu ubbi chambre froide bi si ñi ko am, ñi am chambre froide, ngeen xam ne di ngeen fa fekk produit wala déet. Su fekkee ne fekk nañ fa produit, ñu xam ne ñu nax ñoom ñoo yem. Suñ fa fekkul produit, ngeen xam ne ñooñu ñoo bay ba pare di dugal si marché bi produit.
Souleymane Ndoye jëm nañ cee jokkoo ak directeur u ARM, waaye nag sottiwul. 6 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Cheikh Oumar Diagne dañ ko garde à vue, dañ ko téye commissariat sûreté urbaine, moom moo ko téye gannaaw bi mu ko dégloo ba noppi nag ci lu jëm nag ci wàllum Abdoulaye Ba, kàddu yu mu ci yëkkati woon nag ni loxo Ousmane Sonko génnut ci li ko faat ja université keroog ba fa fitna ja tàkkee ba policiers yi dugg ci biir. Loolu nag lañ koy toppee nag fausse nouvelle, di wax lu wérul. Waa nitu dëgg wàccoon ci mbedd mi tey jii nag dox doxu ñaxtu di sàkku Ñu criminaliser mbirum góor jigéen yi. Ñu ni nag Ousmane Sonko moo ko diggee woon te gor ca wax ja, bu ko deful ba tey ji mu dellu ginnaaw war na ñi nga xam ne nag ñoom la ko digoon. Loolee tax nag ñu ni ñoom dañuy wéyal xeex bi. Ñaawlu nañu itam naataango booboo xam ne RTS lay liggéeyee, ñu tuddoon ko ci yëf yi ba noppi nag wàcc ko mu dellu tàmbaliwaat ab liggéeyam. Omar Mbow.
Bu amee ñaari baat yu gën a jip ci bile manifestation bi nga xamante ni Nitu Dégg les valeurs amal na ko, mooy homosexualité ak criminalisation. Bile kuréel nag yàgg xeex ndax li nu mel tàmbali bile toogaanu ci ñaan, rawatina ci jàng alxuraan. Ñu toftal ci ñaanu catholique.
Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Ginnaaw loole nag, ki nga xamante ni moom moo jiitu collectif Le Peuple Askan Wi mer ba futu jëmale ko ci autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci bopp réew mi. Abdou Karim Gueye jàpp ni ñooñi dañoo diggee woon criminalisation de l'homosexualité, mujjee ci baral la daan yi.
Di wax ne nag Pastef war nañu, Ousmane Sonko war nañu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye war nañu, Ànd Sàmm Jikko Yi war nañu, war nañu Serigne Touba, war nañu El Hadji Malick, war nañu Baye Niass, war nañu Limamou Laye, war nañu jàngu bi, war nañu sax roi Oussouye, war nañu bois sacré bi, ndax ñoom ñëpp bi ñuy taxaw dañoo taxawoon pour xeex li nga xamante ne mooy ngóor jigéen.
Abdou Karim Gueye te ñu koy daxantale Xurum Xaak di laajaat ngir.
Am na koo xamante ne nii yoon da ko inculpé acte contre nature, mu nekk di liggéey ci RTS, bërëb bu gën a kawe ci média wu Sénégal boo xam ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñu ñaan leen ne leen fexe leen ba kooku, même su fekkee ni sax du góor jigéen, ñun dara leeruñu si, mais comme dafa nekk ci dossier bi te juge yi dañoo wax te enquêteurs yi ñoo wax ñu ne dafa envoyé ay message d'amour ak moroomu góoram, loolu musiba naaru laay la, subhanallah la. Ma yaakaar ni loolu su xewee kooku war nañ ko mën a teg à côté ba keroog ay dossier di leer, muy soog a mën a am fenn fu muy benn warul feeñ suñu benn écran tant que ay mbiram leerul.
Manifestation bi nga xamante ni collectif Nitu Dégg les valeurs amaloon na ko, am na ci diiru 2 waxtu daanaka, mu nekkoon ab prox ndollu ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci bile kuréel ngir rek joxuñ baaraamu tuuma ñi nekk ci mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi ñu sukkandikoo ci ñoom nag, Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo àndoon ci ñoom ci xeex góor jigéen, jamono ji nag dañoo soobu ci leneen.
Mu nekkoon Omar Mbow. Waa kër Ousmane Sonko yi ñoom tamit gontoo nañu tey ji ab marché gannaaw julli gi rek ngir ñoom nag feddali ko nag seen colère, wax ne nag jàmbaar la ci li mu def nag ci xeex bi, ndax article bi nga xam ne diisal na ko doy na sëkk ci wàllu daan yi nga xamante ne nii moom la digge woon. Ñoom nag seen marché bi tey ji ni ñu ko waxee kon bi ñu jullee ba noppi lañ ko doon amal. Ñi ko yanu woon nag di waa Modap, muy doomi daara yi bokk ci Pastef, dañ ci teewlu compte rendu Mamadou Dieng.
Ngóor jigéen du fi am.
Mouvement doomu daara les patriotes daal di dox dox boo xam ne liñ ci jublu mooy wan Ousmane Sonko ne ànd nañ ci dogal bi mu jël teengal daan yi jëm ci borom ñaari tur yi.
Li nga waxoon def nga ko.
Mu daal di nag teengal ci jamono joo xam ne criminalisation la waxoon, teewul ñoom ñi bokk ci parti Pastef ne lii doy na leen sëkk. Mbacke Sylla ak Imam Dramé.
Ña ne woon duñ ko def, ñu xëy def ko, ñu xëy ne cell, te ñooñe ñoo ne woon duñ ko def. Dama ne buñ bëggee dëgg war a génn wax ne jërëjëf premier ministre Ousmane Sonko, jërëjëf, waat nga, wàcc nga.
Xalifa généraux yi, pétition ba ngeen signé woon, Ousmane Sonko indil na leen lu gën criminalisation.
Mu di nag dox boo xam ne mouvement doomu jàngu bi patriote ñoom it ñëwoon nañ dolleeku ci. Ñoom ay militant lañu yu bokk ci église. Apollinaire Amadou Diatta ne Ousmane Sonko li mu wone mooy constance.
À titre personnel, mooy premier projet de loi bi nga xamante moom moo ko soumettre boppam ci Assemblée nationale. Loolu dafay traduire ñaari mbir. Bu ci njëkk moom mooy constance. Ñaareel bi, Sénégal soo ko bëggee defar, dañ ci associé ñi nga xamante ñoom ñoo yore diine gi.
Ay ministre, ay directeurs généraux, ay député ak yeneen responsable yu parti Pastef ñëwoon wuy si wooteeb Modap. Président groupe parlementaire Pastef les patriotes ne projet de loi bi danañu ko wootee ca Assemblée nationale. Ayib Daffé.
Déposé nañ ko Assemblée nationale ni ñu ko war a déposé. Tey rek groupe parlementaire bi amoon na ci réunion, incha Allah dinañ ko voté à la majorité.
Coppite yi ñi indi ci article 319 bu code pénal jëm ci teengal daan yi ci borom ñaari tur yi, danañ ko waxtaanee commission altine laata mu jàll plénière ca pencum ndaw réew ma àllarba.
السيد عثمان سونكو ومواقفه الصلبة التي.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Juróom ñetti samba boy ñoo songu genn kër ca Touba Belel ci ajuma ji. Démb ci fajar gi nag la ñu ko def, ay boori 4 heures du matin. Am na koo xam ne gaañ nañ ko fa sax, am ci ñoo xamante ne nii nag kon jural na leen am tiit bu baax a baax. Liñ bëggoon mooy yóbbu loo xamante ne nii buñ ko jaayee am ci dara. Borom kër ga nag ni ñaareelu yoon a ngi nii ñu fay dugg ci ay weer. Mor Thioune, ñu déglu ko ci seede yi mu ci dénk Pape Balla Gaye.
Affaire daal dama tëdd ba yàgg rek, jékki-jékki dégg sama bunt ni kaccet. Bi ma dégg sama bunt ni kaccet rek, ma gis ma jóg toog ni kooku kan la. Bi ma jógee toog ni kooku kan la rek, ak bi muy agsi biir néeg bi rek benn la, ak bi muy agsi jaasi ji sama kaw rek benn la. Bi mu ne agsi, bi mu ne jaasi ji ma loolee ba ma yëkkati di sama di jël sama ngeeganaay ma ko ma jóg rek mu ma dàq rek moom mu daw. Ma dawee may dóor sama jaasi mu dal ci rideau bi, rideau bi dagg. Bi rideau bi daggee di teqatal moom fekk may génn rideau bi teqatal ma daanu ci la daal ba daanu sama jaasi wadd ci la ko wadd ci la ko jël mu daal di daw génn. Baatu pël la ma jox moom. Fii la ma gaañ. Fële lañu yéeg daal ginnaaw cantine bi foofu am na ay mori booy def foofu ci moom ci mooy lañu yéeg cëpp bi dindi croisé bi. Dindi ko ci lañ ko ñëw ci biti bi, dañoo ñëw ci biti bi xool buntu biti bi jéem ko jéem muñu ko daje xam naa ne ci lañ ñëw sama néeg. Xam nga sama néeg ak sama étal ak buntu néeg buntu biti bi ñoo taxaloo. Moom daal fi ne sécurité bu baax bu wér daal moom aaja woo nañ ko lool ndax bëgg yàlla ndax bi mooy ñaareel bi yoon.
Ngi jégalu ci waxin woowu rëcc bokk ci te mënoon a ñàkk. Ñuy wéy ci biir xabaar yi ak ndaje moo xamante ne nii nag li ñu ko jagleel mooy campagne militaire bi nga xam ni Amérique song na ko ñiiti waa Iran ànd ci ak Israël di ko dóori bomb di ko dóori sox boobu ba léegi keroog gaaw. Loolee nag am na ñu jóg fii ci réew mi ngir nag daal di ci jàppale Iran. Ñoom wax nañ ni dinañ ci amal am ndaje, am yeneen i xeeti ñaawlu yoo xam ne dinañ ko ñaawlu ak yee ci askan wi. Loolu nag tey ji ndaje mi lañ ko doon amal. Dañ ciy déglu ki ko jiite di Mouhamadou Baro, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop.
Comité SOS Sénégal contre la guerre en Iran daje na ay kuréel yu bëree bëri, lim nañ ci lu mu bon bon tey ci lu tolloog 20 ci parti politique, société civile ak ay citoyens sénégalais. Li ñu tënk nag bokk na ci déjà comité bi li ko tax a jóg mooy ñaawlu li nga xam ne moom mooy taxawaayu Amérique ak Israël, ndax guerre bi nga xam ne initié nañ ko, nañu ko wax benn yoon mu ñëpp yëgandoo ko, mooy dañ ko def ci bañ a respecté benn yoon li ñuy tuddee àqu wala règlement yi nga xam ne Nations Unies tëral na ko. Beneen bi mooy congrès bi nga xam ne sax ci constitution Amérique moom moo wax ne moom la war a dogal nu Amérique di demee guerre, loolu respecté wuñu. Donc loolu ñu teg ci nag rey bi ñuy rey di faate ak def ay ñaawteef. Moo tax kuréel gi jël na dogal ci benn plan d'action boo xam ne mi ngi dooree àllarba bi ñuy ñëw. Danañu daje ñun ñëpp ci ambassade bu Iran pour jaalewaat ko. Bu ñu ci jógee 13 fan le 13 mars bi danañ organiser panel bu mag a mag boo xam ne dañ koy waxtaane ak ay borom xam-xam ak ay société civile bi ak parti yeeg ñëpp pour ñu gën a sensibiliser sénégalais yi ci taxawaay bu ñu war a taxaw ci wetu Iran. Bu ñu ci jógee nag am na ay visites yoo xam ne danañu sargali kilifa diine yi Tiwaawoon, Touba ak yeneen këru diine yëpp ak këru labbe yi, parce que ñoom it taxaw nañ ci. Gis ngeen li ci sëñ Muntaxa def ci ñaan yi nga xam ne organiser na ko ak taxawaayam bu am solo. Bu ñu jógee nag ci loolu am na rassemblement boo xam ne fii ak 20 fan moom la ñuy waajal boo xam ne danañ ko jéem taxawal ko ci place de l'Obélisque, mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp danañ ci daje, ñu wone taxawaayu réew mi ak Afrique ci wetu Iran te di ñaawlu li nga xam ne Israël ak Amérique ñi ngi koy def ci ay tooñaange.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleek
ak làmb. Tey la ñu koy daal di tàmbalee, ñëw bu baax ci combat bi nga xam ne dinañu xaar ci weeru avril ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. La cay daal di yees peq nag moo di bi la yoon chaîne boo xamee ni tàmmee wuñu ko xame wala boo xamee wuñu ko ak làmb moom moo ko nar a diffuser di Canal Plus Sport, muy première ci histoire làmb nga xam ne kon lu toll ci 40 réew ci continent Afrique bi le daañu mën a suivre li nga xam ne moom moo di boobi combat. Li nga xam ne nag moom moo di ci mbirum organisation bi faaw rek ñu gën cee taxawandi waajal ko. Loolu yi di kàddu ki nga xam ne moom moo di Malick Thiandoum di commentateur la lutte sénégalaise. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Li ñuy njëkkee d'abord mooy féliciter Albourakh Events ak Buzz Prod ci li nga xam ne am nañu ko, mooy fexe ba Canal Plus signé ak ñoom pour retransmission en direct combat de lutte yi, rawatina le combat royal diggante Modou Lo ak Sa Thiès.
Alors ñëwu Canal ci làmb nag yokkute bu rëy la, ndaxte loolu dina gën a tax làmb am visibilité ci monde international, ndax dafa am lu nga xamante ni moom moo desoon pour ñu mën a booster làmb, mooy ñu jaay ko au niveau international. Ku nekk xam na Canal aura bi mu am Canal Plus. Léegi dina tax une quarantaine de pays d'Afrique di mën a seetaan combat yi en direct. Mais ñëwu Canal Plus dafa war a nekk lu nga xam ne làmb daf ci war a profiter pour organiser waat, ndax dafa am lu bëri nag lu muy laaj, mooy xam ban heure ngay commencer ak ban heure ngay jeexal, gën a professionnel ci retransmission en direct yi, mu nekk chronogramme bu leer, lenn lu nekk ak waxtu wa mu war a am, ba nga xam ni combat bi dinañ ko mun a seetaan ci anam yu leer. Beneen bi ci des aussi, dafa laaj ñu gën a professionnel ci la retransmission en direct, parce que tey Canal buy retransmettre en direct, ñi nga xam ni ñoom la koy destiné mooy réew yi ñu wër ak peut-être au-delà de l'Afrique. Loolu dafay laaj un commentateur bu nga xam ne dina mun a expliquer lu leer ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ci kàllaamay nasaraan bi nga xam ne mooy suñu langue officielle.
Léegi bu ca xabal amee, nuñ koy waxee?
Ah.
Nañ ko laaj Malick moom.
Mu traduiral ñu. Waaw, dana ci baax. Gannaaw boobu signature partenariat sax ak ñaari mbër yi nga xam ne ni teewee woon nañ ko, rafetlu bu baax a baax lu ni mel, ndax ñoom ñaar ñëpp seen kàddu daanaka benn la, moo di fi ñu teg làmb romb na ko, ndax beneen wala bitim réew bu ñu munti dem daañu waxtaane làmb, maanaam jéggi na frontière bu baax a baax. Li nga xam ne moom moo di face to face yi sax, jàppaat nañu ko 28 fan ci weeru mars gi ñu jëm. Mu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Faye sax nekk ca Alburax googi, ki nga xamee ni moom moo di Ibrahima Faye, moom yi daal dinay xamle ni li nga xamee ni moom moo di open press yu ñuy waajal itamit daañu ko amal ci yeneen anam, gannaaw ba nga xamee ni fédération bi ak règle yu bees moom la daal di taxawal laata combat bi nga xam ne kon 5 fan ci weeru avril ca lay daal di am. Ñu wax ci basketball, ñëwaat ci qualification Coupe du monde Allemagne 2026 nga xamee ni Sénégal ba tey mi ngi ci wàccaay, muy compétition boo xamee ni 11 fan ci weeru mars gi lay tàmbali jëm 17. Équipe bi nag jamono ji mi ngi ci wàccaay yu baax a baax, joueurs yi gis ci bu baax a baax seen bopp. Loolu yi di kàddu ki nga xam ne moom di Awa Ndiaye mi gëm ni mënees nañu amal ay match yu am solo foofii ca Porto Rico. Ñu teewlu ko.
Bon, ñoo ngi koy préparé si jàmm. Bon, je pense que tey mooy man en tout cas tey mooy sama deuxième jour. Xam naa ne ñeneen ñoo ngi fi woon il y a 4 jours. Je pense que ça va. Instant bi ñoo ngi jàng play yi, xam nga, ñoo ngi jàngate suñu biir. Am na ay joueurs yu bees yu ñëw, donc instant bi nii c'est juste jàngate suñu biir, xool dañu mën a créer benn cohésion si équipe bi. États-Unis mooy numéro 1 si mondial, Espagne je pense mooy numéro 3. Mooy yi gën a métti, dañuy joué États-Unis, joué Espagne. Après ñaari match yooyu noonu, match yëpp c'est gagnable, mën nañu ko gagné, am nañ yaakaar. Loolu mooy goal bi. Kam amul problème fii nii, les filles ñoom ñëpp nañu reetaan kafoore, donc je pense que ça va, genre cohésion groupe bi, je pense que ça va. Ah, c'est vrai, Sierra moom dafa amoon rôle bu important suñu équipe, donc dinañu manqué torop torop. Mais bon, puisque maintenant y a des am na ay meneuses yu bees, Victorine, Marie, je pense que ñoom ñooy relève bi et je suis sûre que ñoom dinañ mën a jël place Sierra, incha Allah. Pas jël sax, mais xam nga dinañ mën a au moins remplacer quoi, voilà. Coach Cheikh, pense benn yoon laa ko xamoon mooy Afrobasket 2019. Temps yooyu maa ngi nekk xale, maa ngi dem stade, je pense bu bees bi. Mais je pense que ça va. Bi ma ñëwee tak accueillir na ma, xam nga, créé wul benn barrière suñu diggante man ak moom et je pense que loolu c'est très important si pour cohésion équipe bi, surtout que joueurs yi ak entraîneur bi en plus de làkk wolof. Donc je pense que loolu aussi dina jàppale joueurs yu bëri yi nga xam ne déggoo ñu anglais wala dégguñu français.
Awa Ndiaye. Gannaaw joueurs yi, ñu ñëw ci président fédération bi la di Babacar Ndiaye, moom mi daal di xamle ni équipe bi ni ki ëllëg samedi lay daal di wutali ji Porto Rico, foofii ñu nar a amal tournoi qualification googi ngir wutali ji Allemagne 2026. Moom mi la nag, gannaaw ba mu xam ne ni samedi la ñuy dem, daal dina itamit leeral li nga xam ne moom moo di objectif équipe bi foofii ca boobi tournoi. Moom maître Babacar Ndiaye, président fédération sénégalaise bu basketball, ñu teewlu ko ci njàppandalu Youssouf Bodian.
Le groupe est peut-être n'est pas encore complet, mais quand même on a plus de 12 joueurs.
Groupe bi matagul, waaye am nañu lu ëpp 12 joueuses. Am na ñeenti joueuses yu bàyyeekoo États-Unis ngeen dem directement Porto Rico. Ñu ngi wéyal liggéey bi, waaye diir bi dafa gàtt, ndax ci fenêtre yi club bi amuñu obligation libérer joueuses yi. Am nañu entraîneur bu bees boo xam ne day tàmbali. Am nañu groupe boo xam ni ay ndaw lañu. Yaakaar naa ni mbébét bi mooy fexe ba préparer Afrobasket 2027, ndax soo xoolee suñu adversaires yi, ay équipe yu mag lañu: Espagne, États-Unis, Italie. Man damay wax ni ñaari place moo am pour ñetti équipe, maanaam Nouvelle-Zélande, Porto Rico ak Sénégal, ndax ñetti équipe ñooy qualifié wu.
Te suñu référé woo ci ranking FIBA monde, équipe yooyu ñoo jiitu Sénégal. Waaye nag demuñu fa nag pour ñàkk, waaye baax na ñi xam ni tournoi niveau mondial la ñuy jongante, c'est comme Coupe du monde, ndax États-Unis, Espagne, ñoom bokk na ci ñuy xaar ñuy gagné Coupe du monde. Léegi dañuy xam ban taxawaay la ñuy am suñu diggante ak équipe yu mel ni Nouvelle-Zélande ak Porto Rico. Normalement équipe bi samedi bi lay dem, jël nañu matukaay yëpp lu jëm ci transport beeg lépp. Léegi li ñuy xaar mooy participation bu baax ci équipe bi.
Normalement l'équipe part samedi, toutes les dispositions sont prises, voilà, le transport, tout. Vraiment maintenant pour une bonne participation de l'équipe.
Fàttali ni équipe bi ay réew yu ci mel ni États-Unis la nar a jonganteel ci boobi tournoi, bokk na ca Espagne, Italie, Nouvelle-Zélande ak Porto Rico googi ñu nar a taseel. Ñu daal di jeexal Makumba Bey tàggat yaram ca bitim réew. Daanaka ay Sénégalais fësati ci li nga xam ne moom moo di bëccëg yi ñu génn ni ki tey ji ca Allemagne lañ koy tàmbalee, ndax Bayern Munich jamono ji ma nga jiital Borussia Mönchengladbach 4 bal ci 1. Ki nga xam ne ni moom moo di Nicolas Jackson moom moo daal di dugal sax ñeenteelu biu Bayern Munich. Ca Espagne, Celta Vigo ma ngay xëccoo ak Real Madrid ba tey 1-1 lañu defagum, 30 simili moom moo cay daal di des. Ca France, Paris ak Monaco dajeeti gannaaw Ligue des Champions. Jamono ji nag ki nga xam ne ni moom moo di Monaco daanaka moo jekku bu baax a baax Paris, ndax 3 bal ci 1 la ko jiital ak ki nga xam ne ni moom moo di Lamine Camara mi waneeti boppam bu baax a baax ci terrain bi. Ca Italie ñu jàpp Napoli ma jiital Torino 2 bal ci 0. Jeexal ko ca Angleterre, nga xam ne foofu huitième de finale FA Cup la ñuy wëyal jamono ji. Wolverhampton daanaka du amal ñaareelu ndamam ci kaw Liverpool, day diis lool ndax Liverpool jamono ji ma ngi ko jiital 2 bal ci 0.
Jërëjëf Pape Malick.
Jaa ngeen jëf. Cheikh Omar Diagne la ñu daal di placé en garde à vue fale ca sûreté urbaine. Mu nekk ab xibaar bi nga xamante ni moom moo gën a fës ci ngoon si site yëpp daanaka reprendre ko. Ba ñu sukkandikoo ci Seneweb, luñ koy toppee mooy siiwal xibaar yu warul ak li nga xamante ni moom la ñu woowee calomnie. Ci buñ ko interrogé nag, moom professeur Diagne mu àndoon ak avocat am daal dina xamle ni premier ministre Ousmane Sonko moo jël dogal politique nekkoon nañu faat étudiant bi di Abdoulaye Ba. Ci noonu nag chef du gouvernement bi ci bu mu génnee Assemblée nationale wax ne kon moom moo woo ministre de l'Intérieur ngir takk der yi dugg ci biir université. Loolee tax nag Cheikh Omar Diagne moomu nekkoon Ousmane Sonko mooy responsable fatum bile étudiant. Te bi ñu sukkandikoo ci Mor Mbaye Cissé di sama naataango bi bind bile article nag, Cheikh Omar Diagne war nañ ko déféré altine bi ñu jublu ca parquet bu Ndakaaru. Ginnaaw Cheikh Omar Diagne, maître Moussa Diop moom tamit convoqué woon nañ ko, waaye demul wuyu ji, di xamle ba léegi Seneweb. Bile avocat bokk ci coalition Diomaye Président def lu ñuy woowee faux bond ci tubaab kon commissariat central bu Ndakaaru. Bi ñu sukkandikoo ba léegi ci sama naataango bi, moom maître Moussa Diop bu wuyiwul mun nañ ko dem jëli këram. Offense au chef de l'État, Alassane bu Sonko moom it daal dinañ ko arrêté fale ca sûreté urbaine bu Colobane. Li nu mel mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk igfm.sn. Surtout Groupe Futurs Médias bi di xamle ne bile militant de Pastef dañ ko daal di jàpp ginnaaw bu mu defee ab vidéo di saaga njiitu réew mi Diomaye Faye ak yenn ci député yi, kon ne kon dañoo trahir leaderam bi di Ousmane Sonko. Ci bile vidéo sax, bile influenceur da doon wax ne nañ ko jox procureur ndaxte ragalul dem ca prison. Candidature Macky Sall ca Nations Unies, Parti socialiste moom moo rek daal di ni day dooleel te it ànd ak Macky Sall gunge ko ngir rek mu falu nekk secrétaire général bu Nations Unies. Ci ab communiqué bi nga xamante ni tey la génn nag, te it secrétaire général ba di Aminata Mbengue Ndiaye signé ko, daal dina xamle ni nu mel moo ne de fale ca Médine la nekk. Ci bileet not sax nga xamante ni site yi di Dakar Actu, Sene News ak Bour News reprendre nañ ko. PS mu ngi woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu gunge Macky Sall, xam ne kon Sénégal moo soxla. Bassirou Diomaye Faye moomee sax suba dina dem fekkee tëjum assemblée générale bu coalition Diomaye Président. Li nu mel nag nara xewee ca King Fahd Palace Hotel. Bi lay xibaar ki ko siiwal mooy docteur madame Aminata Touré ci ab message bu mu bind fale ca Facebook. Ca bitim réew, guerre bi am ca Moyen-Orient, bi ñu sukkandikoo ci kuréel bi di ONU nag, xeex bi mun naa gën a wëy te taxarnaase itam. Ci jamono jooju nag, Donald Trump daal di dàkk secrétaire sécuritaire am. Bi ñu sukkandikoo ci Africa News bi joxe bi lay xibaar nag, mu jël bi lay dogal ci jamono ji nga xamante ni États-Unis mu ngi ci guerre bu metti ak Iran. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.